D'habitude ni ñu koy defee rek, parce que on est dans l'opposition, unité bi nga xam ne opposition bi am na ko, ñuy àndandoo di liggéeyandoo. Tey jii ñu doon war a déglu Gaynde Macky, war a déglu Abdou Nguer sama xarit. Ñu jàpp ko ci nag loo xam ne daf ko bett quoi, parce que bu njëkk la ma waxoon mooy le 6 lañ ko war a àtte. Ci li ma waxoon, moom ak enseignant bi la ñu waroon a def àtte tey, mais waxuñu ko woon ne dañuy am. Man ba démb déggante nañ téléphone man ak moom, mu ne ma préparé leen, le 6 lañ may àtte. Da ko bett. Man laa wax, démb ci suba déggante nañ, ndax Abdou Nguer saa yu xëy daf may woo. Démb lañ déggante bu ma jee wax loolu. Bu njëkk sax daf na moon bu tey bi jawul mobiliser, parce que maag enseignant bi kese la. Bàyyi leen ba le 6 bañ nga xam ba lañ ma àtte, ci booba ngeen war a ñëw dem. Lii la ma Abdou Nguer mujjee wax démb. Kon tey su fekkente ne toog naa ba déggaat ne dañ koy indi renvoyé dossier ba la, ci li ma dégg sànq, amaguma ci information bu leer. Léegi dossier yi ñu ko doon toppee dañ koy atte tey, alhamdulilah. Jàpp naa ne bu dee délit de diffamation, peine bi ci gën a bëri 6 mois la, te Abdou Nguer def na ci kaso bi 6 mois. Kon jàpp naa ne tey ñun mën nañoo sant Yàlla ne buñ ko attee dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Ndax tam de man dem na délit d'opinion laa defoon, ñu tëj ma 6 weer, tëdd naa 6 weer kaso yi tëdd. Mais dama daan wax institution, ñu bëri dañ koo ragal, mais institution sax léeg-léeg nga ëpp sens kiñ atte. Ndax Assane Diouf institution la demoon te moom a njëkk a génn kaso bi, ndax 4 mois la fa def génn. Te man Assane Diouf maag moom lañ jàppandoo, le 26 lañ ko jàpp, man ñu jàpp ma le 27. Man ñu atte ma 6 mois, te Assane Diouf atte wuñ ko. Ñëpp doon yaakaar ne du gaaw a génn, te Assane Diouf moom a njëkk a génn, ndax bi juge bi attee 4 mois lu ko tëj. Kon jàpp nañ ne ñu atte ni. Jàpp naa ne nag problème mu sénégalais yi du problème mu jàpp Abdou Nguer tëj, jàpp Ablaye Ndiaye tëj dem. Man que ma tëjoon, ndax Ablaye Ndiaye da doon def bi ma génnee ci kaso beeg léegi benn tànk bu ma delloo ci ginnaaw amul, parce que ñun ay sëtu Sere Ndiaye Diagne Ndiaye lañ. Sénégal dafa amoon ñu xeexoon indépendance am, ñooñu am lu ñu serviral suñu réew, am ñu xeex ba jële fi socialiste yi, parce que jàppoon nañ ne libéralisme moo gën, ay ndaw ko defoon. Am ñu xeex ak Ousmane Sonko ba jële fi Macky Sall. Booba ñoo ñun tamit ñu ñëw xeex, ñu bàyyi leen ci 2 ans. 2 ans yi, sénégalais yi, ki faloon Ousmane Sonko ak ki faloon Ousmane Sonko xam nañ ne réew maa ngi metti bay bëgg a dee. Muñ tey téena fi nekk ku sëgg say rankoñ wadd. Det kase yow, det kase, det kase kay boo amee bu dee dëgg la. Maanaam man li ma jàpp mooy Pastef dañoo jàpp ne sénégalais yi jànguñu quoi, jànguñu quoi, parce que yow mën nga jàpp sa 4000 kànkat, amoo 4000 cadres, mais 4000 kànkat nga yor, parce que bu amoon ay cadre, 4000 cadres, mu waxtaan ak ñoom, su Ousmane Sonko waree génn ne det kese dafa am, det kese boobu mu war a wax ne dafa am, kon cadre yooyu daañu encadré Ousmane Sonko. Mais comme passé unique la gëm, boppam la gëm, waxi boppam la gëm, kon ñun gëm nañ ne dette cachée bi mu doon wax noonu loolu amul. Parce que ñun waxoon naa leen tey, gis ngeen disposition bi président Macky Sall jël pour taxawal leen. Wax naa leen rapport bi ñun déposé nañ ko bu yàgg. Dette intérieure ak dette extérieure nit mënu koo boole, wax nañ ci, waxate ci quoi. Ousmane Sonko nag xam nga lu mu war a xeex ba lim digoon sénégalais yi mu def ko. Moo ne woon su ma faloo 2 weer ma soppi réew mi, daan ne budget Sénégal mën naa ko multiplier par 3, ne FMI, Banque mondiale, ku ñu gërëm, ku ñu gërëm wa ku ñu gërëm yow war ngaa tiit, ndax FMI. Mais wax na dëgg, FMI, Banque mondiale du ñoom ñooy financer réew. FMI, Banque mondiale dañuy contrôler signaux économie dëkk bi. Bi njëkkee ñëw dañ ne Sénégal mu ngi signaux vert. Président Macky Sall lan la waxoon? Am nañ déficit budgétaire 2024, déficit budgétaire de 860 millions, ma ne 860 millions. Année 2024 bi ñu ngi ci 1300 et quelques milliards de déficit budgétaire, te 860 la ñu woon am. Ñu dem leb 1150 milliards ba leb ay eurobond. Ñu leen ci posé ay questions, tontu wuñ ci. Ñu dem nasaxal économie réew mi ba Sénégal dellu ginnaaw, déclaré fi une dette cachée ba FMI ak Banque mondiale taxaw, mënatuñoo lever benn finance, salaire yu réew mi sax mënuñu ko assuré. Ñu wàññeeku waa toog ba ko motlee, jàpp détenu yi dugal leen ci biir kaso bi. Man surtout Sara Ndiaye Ndiaye laa dugg naa kaso génn kay, mais gàcce ngalaama rek lay dégg. Sénégalais bu mu neex ak bu mu naqari, ba ma demee ci biir kaso bi dama faa taxaw dignement. La ma def ci kaso bi, ku ko bëggoon a weddi sax, détenu yey génn weddi ko, ndax la ma def.
Réew mi doxul, mais FMI nee nañ ñu ngi jaajëfal Ousmane Sonko ak Diomaye ci seen transparence ak ni ñu téye économie.
Waaw, xam nga, waaw, baax na. Xam nga wax nañ dëgg kay, ñu ngi jaajëfal Diomaye ak Sonko. Waaw, baax na, waaye trésor public gi fay salaire ak Senelec gi ne état fayul facture état, jaajëf la wax kay. FMI bu ne woon Sonko ak Diomaye jaajëf, sénégalais yi ndax jaajëf lañ wax? Nañ def micro trottoir ndax sénégalais yi am yi dem jën di dem marché di jënd courant di jënd woyofal, ndax sénégalais yi wax nañ jaajëf? Ja moom moo ne woon sa FMI kum gërëm ak Banque mondiale bayee boo nga xaru. Xam nga loolu bu ko Sonko waxee, waar baa ngi taxaw, ndax la commission VAR moom ñu ngi leen sant di leen gërëm. À la minute, à la minute, à la minute, à la minute, à la minute laa wax, à la minute, à la minute, à la minute, à la minute, parce que à la minute bi nga xam ne moom la ñuy wax, moom lañ leen di waar. Ma ne moom lañ leen di waar, ma ne moom leen di waar. Kon nag li ma jàpp mooy Ousmane Sonko na régler problème mu sénégalais yi. Bu yaakaar ne dafay jàpp man li ngeen def nii yéen, man dama leen a faalewul. Ma xoola, waaw, Pape Malick Ndour, waaw, mais parce que waaw, d'accord, ma ne ko d'accord, ma d'accord, président Ndour, d'accord, xamoo leen ma, xamoo leen ma. Dama ne laa wax, Pape Malick Ndour, dama ne buñ ne dañuy jàpp, waaw, non, yow man ci réew mi laa nekk, ñoom xam naa leen. Caméra yaa ngi nii, jël leen rek, jël leen. Li may wax laa wax, buñ ma yóbbuwoon biir siège Pastef ma wax ko. Dama ne laa wax, Pape Malick Ndour, balaa nga koy tuumaal da ngay delluwaat la indi woon coow li. Dafa amoon ku demoon Sweet Beauté, ñu porté ko plainte, wuyu jiwul, mu tuumaal Mame Mbaye Niang, ñu porté ko plainte, wuyu jiwul. Jël leen, jël leen caméra yi, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen caméra yi, jël leen, jël leen, jël leen.
Ah, dama déggoon depuis démb laa dégg ne dañuy wax dañuy koy àtte bis ni ki tey. Ma xëy ñëw. Bi ma ñëwee nag, ci yoon bi xamal nañ ma ne ma dossier yi ñetti dossier la, mais benn bi lañ waxoon ne la ñuy àtte, mais après avocat yi sàkku nañ pour ñu àtte ñaari, benn bi nag dañ koy renvoyer ba le 12. Xibaar boobu nag fi laa ko jotee dégg. Amaguñ ci nag lu ñu leer dëgg-dëgg. Ñu ngi nii toog di xaar ba xam fan lay mujjee.
La moo tax nga bàyyi, nga jóge ay kilomètres, bàyyi lépp ñëw, jóge ba fi nga dëkk, ñëw di taxaw ci place Abdou Nguer? Diggante Abdou Nguer lan la?
Abdou Nguer de, wax dëgg Yàlla, sama dama ko sopp, sama waay la. Moo wax dëgg Yàlla, xawma ko nag, mosuma ko gis, mosuma gis ku ko gis. Vraiment mosuma ko gis, mosuma gis ku ko gis. Te li ma def nii muy tiset yi ma def nii, amul benn politicien bu ma ko mos a defal. Man conseil municipal laa ci commune ba ma dëkk, mais amul benn politicien bu may sol sama tiset, tisetam di wër, amul. Tiset Abdou Nguer nag defar naa ci lu mu néew néew cent et quelques tiset yoo xam ne dama koy jox askan bi. Boo demee Koungheul da nga fa koo fa gis mu sol tiset Abdou Nguer, maa ko jox.
Da nga koy jaay wala nga koy may?
Damay maye, mosuma jaay kenn. Boo demee ba Géejawaay, ku fa sol tiset Abdou Nguer, maa ko jox. Boo demee ba Gambie, di nga fa gis ñu sol tiset Abdou Nguer, maa leen ko jox. Abdou Nguer na wax dëgg Yàlla ndaw la loo xam ne ñun Abdou Nguer day waxtaan ak ñun, te li muy wax day dugg ci suñu bopp, parce que Abdou Nguer nit la koo xam ne à 100 % day wax olof, te Sénégal 80 % yi boo bëggee wax ñu dégg da ngay wax olof ju set wecc, te Abdou Nguer olof lay wax. Moo tax li muy wax day dugg ci suñu bopp, ñu xam lan lay wax. Loolu moo tax ñu gën a am importance di ko suivre.
Lan ngay xaar ci moom tey? Dañ koy déglu ci première instruction bi, mbiri Badio Camara.
Waaw, loolu moom.
Lan ngay xaar en fait?
Waaw, man moom li may xaar mu am ci ndam, parce que man gëm naa ne liñ koy wax yëpp taxut ci laalewu ci. Man li ma jàpp taxewut ci laalu ci. Vraiment li may xaar mooy ñu setal ko ci dossier yooyu, te gëm naa ne dinañ ko ci setal, incha Allahu rabbi. Loolu laa koy ñaanal.
Da ngay dégg des fois ñu yokk ay yeneen chef d'inculpation ci li nga xam ne moom mooy ci dossier bi. Tey normalement da nga war a àtte digganteem ak ki nga xam ne moom mooy jàngalekat bi, waaye da nga ko renvoyé ba beneen yoon. Donc chaque fois ñu yokk ay mbir ci kaw ci dossier Abdou Nguer, donc da nga jàpp ne acharnement la wala?
Acharnement la, man loolu laa ko jàppee, parce que loolu yëpp ñoom parti bii di Pastef te Ousmane Sonko nekk ci bopp ba, jàpp na ne booy bi ci li mu nekk nii, bu génnee ci kaso gi day delluwaat ci lam nekkoon, te bu fa delloo day wax ak Sénégalais yi, te li muy wax Sénégalais yi dañ koy dégg, te gëm na ne loolu nekkul arrangement am, parce que Ousmane Sonko ci li mu nekk mooy day naxe, day nax Sénégalais yi, te Abdou Nguer day yee Sénégalais yi. Loolu nag nekk na loo xam ne arrangé wu ko. Man jàpp naa ne keroog bi mu taxawee Assemblée nationale ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé yi di wax te amuñu BFEM dinaa leen effacer, jàpp naa ne loolu moom la appliqué. May wax ne effacé nag Yàlla moo ko man, mais doomu aadama mëntu effacé doomu aadama. Te loolu vraiment kaddu la goo xam ne man rafetlu ma ko, te benn Sénégalais waru ko rafetlu. En tant que premier ministre waru ma rafetlu ma mu taxaw ci assemblée di wax ak askan bi naan leen diw ñii danaa leen effacé. Du kaddu goo xam ne man rafetlu naa ko vraiment. Man nag li may xaar mooy Abdou Nguer dama koy encouragé, di ko ñaanal jàmm bu baax fi mu nekk, Yàlla génn ko fa, Yàlla dong moo ko mën a génne. Maa ngi ñaan Yàlla génn ko ci kattanam.
Ok, yow da nga nekk soppeem, am na beneen soppeem boo xamante ne lim ko sopp moo tax mu ngi ci kaso bi, parce que dafa jël compte TikTok. Est-ce que yow li ngay def ne ji jënd ay t-shirt di si maanaam soutenir Abdou Nguer, yaa ngi jël sa gàngu naay bu baax a baax?
Waaw, maa ngi jël sama gàngu naay parce que tamit Sénégal gii ñun ñoo ko bokk. Sénégal kenn moomu ko, kenn teen wut fi kenn. Ni ci Sonko amee droit, noonu laa fa amee droit. Ni Diomaye amee droit, noonu laa fi amee droit. An même nag mooy suñu président de la République, moo jiite réew mi yëpp, mooy suñu kilifa. Mais ñun sénégalais lañ, réew mi ñoo ko bokk. Kenn mënu ñuy teree def li ñu bëgg a def, kenn mënu ñuy teree wax li ñu bëgg a wax. Teg ko ci yar ak fulla ak fayda. Ñun man li nga xam ne man moom laay xeex mooy injustice. Soo gisee lii ma dugg ci injustice laay xeex, te gis naa ne nguur gi li ñuy def ci kaw ku ci mel ni Abdou Nguer, Badara Gadiaga, extra extra, injustice la, jaay doole la, te d'accord ma ko. Man d'accord ma loolu vraiment, waaw.
Merci beaucoup, jàmbaar.